Yaa ngi lu ma wax dëgg la, man du ma fen.
Jógal taxaw.
Kenn jox ma salaamaaleykum. Kii sama partenaire la, Yàllaa koy def, Yàllaay def nit doon sa xarit. Bu doon PDG boo xam ni dafa fi dara, daf naa ko defoo fi dara. Du ma ko ñaan, du ma ko sant, du ma ko def dara. Dëgg laay wax. C'est le meilleur PDG du Sénégal. Maa ko wax man. Ça n'a rien à voir avec la société bi. Xale yi nag, ku ci nekk yaay jël sa mun sa fadal di dem ci àll bi di jënd say nag, di ñëw di jox population bi ñuy lekk. Ñun ñoo tax ñu naan social. Mais loo gis, ku ci nekk da nga koy nangul li ko Yàlla bindal. Yow xale nga, yaa ngi soog a ñëw, jaar nga ci élevage, jaar nga ci lépp, xam nga nu mu demee te booy taw du dëgg. Fii kenn mënul nax kenn. Ni nga def ku dul ndànk te du ko def. Te boo doon ministre boo xam ne da ngay jaay benn nouveau, kon fi nga taxaw yëpp doo fa taxaw. Taalibe nga, te Yàlla taalibe la ba ki wàcce boppam di degg fees dell ba pare di degg. Loolu Yàlla bëggul vantard, Yàlla bëggul kuy wadewu, Yàlla bëggul kuy wan ni man nii laa taw.